Rahmaani rahim, barke Seexul Xadim. Ñi ngi taxaw ak Sëriñ Xaadim Sylla, bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon taxaw lépp lu jëm ci wàllu ubbit ak jumaa ji fii nga xamante ne moom mooy Taïf. Sëriñ Xaadim, gannaaw bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke jiitee jumaa ju mag ji nga xam ne mën naa ne taarixu Muridiya du ko fàtte mukk, ndax ni mu toll ci wàllu mbooloo ak bëriwaay ak dayo bi mu toll, lan nga ñu mën a indil tey jii ci li nga xam ne mooy naal bi Sëriñ Mouhamed Mbacke defoon tey di Sëriñ Mbacke Soxna Lo?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Dafay nekk loo xam ne rek dafay mottali yéene ak mébét mi nga xam ne ki sanc dëkk bi, Cheikh Mouhamadoul Moustapha, aman na ko. Ndax bi mu sancee dëkk bi dafay dugg xalwatu boo xam ne 3 fan la. Jubluwaay ba mooy doon ñaan boromam lim bëgg ci dëkk bi, ci melokaanu dëkkub diine bu ay jullit dëkk war a mel, ci ñu am barab yu ñuy jaamoo Yàlla yu kawe lool, waaye am barab yu ñuy jànge ak di fa jàngalee, amit barab yu ñuy mën a liggéeyee ba mën a sàmm seen diine, sàmm seen ngor. Bi mu demee ba ci ñetteelu fan ja, ca la julli fajar ba noppi, yor kurusam di déeyaale ak boromam, ne gammo sunu borom subhaanahu wan ko dëkk bi mu mel melokaan wi nga xam ne moom la doon sàkku buñ demee ba jëmmi jamono dëkk bi mel ni ci néegub Yàlla boo xam ne benn néegub Yàlla bu koy gën a yéemu ci barab bi mu nekk, gën koo méngoo ak àqi sunu borom subhaanahu du am. Waaye amit ay barab yu ñuy jàng ak i jàngalee, waaye ay jullit yu am yitte itam te yittewoo diine dëkk fi. Mu gis ñu wan ko melokaanu dëkk bi ci anam gu mel noonu. Bi mu jógee ci xaala boobu ba jëlaat kurusam, ñu nis tuuti rek ñu bokk benn lettre, comme ni ñu daan defee nit Yàlla yi bu ñuy dugg xalwa. Boo leen dee wax lépp loo xam ne farata la ak yitte la, da nga koy bind lettre ron ci bunt ba ñu jàng ko, lañ ca war a wax wala lañ ca def ñu war bindaat ko ci aw këyit, maanaa bor xalaat ko ci bitti pour ñi ci bitti mën a xam li mu bëgg. Noonu lañ daan communiquer ak ñi ci biir. Ñu xamal ko ci lettre boobu ne ko kat Cheikh Mouhamadoul Bachir moo fi ñëw léegi. Mu daal di jeexal listixaar ba wala xalwatu ba, ngir xam ne liñ ko wan ak gan gi mu am muy Cheikh Mouhamadoul Bachir tey di kuy bégle ci lépp loo xam ne lu ab jaam di wut mooy turu yonente boobu. Mu dal di jeexal listixaara ba ak xalwatu ba, gëm ne lim doon ñaan Yàlla may na ko. Waaye nag mu daal di delluwaat ci ni ko bàyyam xaadi way juróom Xaadim Rasul daan def, daal di jàkkaarloo ak boromam ne ko: wa ahsini ta'wila wa ahsini ta'wila fii ru'yaaya waj'alhu haqqan tayyiban mahyaaya. Mooy nii ma interprété sama lii ma gis ci biir gént, na mujj maa ngi ñaan noonu ma ko interprété na ni amee ba bis ne loolu nekk réalité, ñëpp teg ci seen bët. Loolu yi nag kon mooy lii tey loolee mu doon ñaan sunu borom subhaanahu.